Ñu ngi siyaare bu baax. Danoo nekk ci pàkk bu sell bu tedd fii ci bayti di kër Serigne Touba. Nga xam ni jeexit yi ak fagguteef yi yépp mi ngi ci biir. Ñu toog nag tey nii di waxtaane sëriñ bi ci baaxam ak firnde yi. Kii toog rek muy sëñ Paal Diop, baayam la sëriñ bi mujj a waxal. Loolu day firnde ni sëñ bi lu neem fa mu ko def du fa jóg. Kii ñuy laajte nag muy Cheikh Amadul Maxtaar, moo doon Cheikh Moustapha, moo ko doon it ci noppi, ragal Yàlla ak maandu ak liggéey ak gore. Kenn xamut ci waxam lenn lu muy liggéeyal Serigne Touba maamam. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha doyloo woon ko nag ba dénk ko lim ko dénk lu ci bari ci biir dëkk bi, mu di ci waxtaan ak moom. Doy na rek nangul gi ko sëñ Touba nangul jumaa ji sëñ bi laaj mu fekke ko, def ci ñaqam, mujj cee wax fekki maamam ak baayam. Doy na naal wi ñu naalal jumaa ji, moom def na wàllam. 500 millions yu tefal, moom def na wàllam. Waaw, doo ko dem. Doonoon it gor soo xam ne ñi mu magoon moo leen di fekki, ñi ko mag mu jox leen cër. Barki dem la mujj ci kër sëriñ Abdou Khadir. Bi mu ñëwee, sëñ Cheikh da ko ni: man de boo ma dimbalee, boo ma bëggee dimbali, booy ñëwati naa ko yëg, ma fekk si la. Nun ñëpp yaay suñu kilifa. Mu ne ko waaye kër gi ak Daaru Xuddoos du yaari kër genn la, bu may ñëw sama kër du ma tàggoo. Sëñ Cheikh ni loolu de kenn mënu ci dara. Noonu la def dem kër sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir, jóge fa dem siyaar Cheikh Madul Bachir. Ñu di ko ñaanal nag Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla bàyyi fi sëriñ Cheikh Bombali mi nga xam ni tey mooy jëmmi Cheikh Moustapha, wuutu ko te wuufu njaboot gi kenn jooyut. Waaye ñaanal doomam ji mu fi bàyyi di sëriñ Moustapha, nga xam ni rek barki démb bi sëñ bi ñëw ci kër Cheikh Abdou Khadir da ko indaale, ci oto bi la ko def. Bi mu ñëwee ba toog da ko ni nuyul kii Ablaye Mbaye Peexe sab taalibe. Ma leeral ko lu bari lu ma sëñ Abdou Khadir waxoon ci moom. Mun waaw, moo tax ma nuyee leen, nuyu wanale koog nijaayam yëpp. Am na ñoo xam ne ñi daal keroog lañ ko mas a gis. Kon sëñ bi moom xamoon na lii, xamoon na ko, moom dara bettu ko, te as gor la. Su nangu woon ñu teg ko ci avion yi, docteur yi wër ko, waaye jomb na ko. Dund na 80 at yu tegal, liggéeyal na Cheikh Moustapha ba am ngërëmam, doyatulug dund dara. Kuy xandoor bu demee ci waar wàcc. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla taas nu ci barkeem, Yàlla bàyyi ko fi. Sëriñ Ousmane Mbacké mii ak njaboot gi nii ñu taxawoo Cheikh Moustapha am na solo lool, am na solo lool. Léegi laa dem ca kër soxna tuuti siyaare ko, mu ni ma: yow de li nga wax ci télé bi dégg naa ko. Ma ne ko waaw, Moustapha de yaay ndeyam, ci sa loxo, ci say loxo lañ ko teg, génnu la fenn. Mun ma sa wax ji day rafet na lool. Looloo moo nu war te moom la ñuy def. Noo ngi ñaan bokk gi ak njaboot gi Cheikh Amadou Ba Makhtar bàyyi, góor ak jigéen, na ci ñëpp jàpp. Ku ko fay borom day da nga jàpp ci njabootam.